Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Ñu ñëwaatee ñoom it toog bëgg biir di fen naan dañoo yore vidéo yi, audio. Voilà, loolu yëpp jeex na tey ndeysaan. Donc man ndey ku jara sant laa. Maa mun a kamikaze de. Bu démb doon tey tamit ma defaat ko. Ba ñu ñëwee ne yor nañuy vidéo, yor nañ audio, yor nañ lépp, yor nañ, tey rek ñu dee. Sonko bii bu demee élection, bu demee kii procès ba, ay waay, ay waay, lii ci vidéo, lii ci photo, lii ci nangam. Yor naa vidéo, yor naa photo, laa ilaaha illallah, cey li ma gis, cey lii, cey doy na waar, laa ilaaha illallah, ay na Sonko génn wax, ay ay gaa ne ay non, moo laa ko jot ko vidéo yi, jot ko photo yi, commencé def groupe. Nga gis gars yi di dugg nag, autorités yi di dugg ci groupe bi, vëg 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 vëg. Ma ne te rek ma ñàpp seen maam, te rek mu neex. Barke Rasulullah, Amazon bi laa sànni rek ñi sax ak ñooy dëmb. Tey rek ngeen dee, tey rek ma won leen ni may bandi. Infiltrage farax dugg, kamikaze taxaw, ñu ñëw créer seen benn groupe. Yérim Seck na sara Mollah, gis ngeen sax waa ji de, day tox, day naan, day xoolal, day kaani, day kaani. Gis nga vidéo yi? Ma ne si gis naa ko. Ma day kaani, day tiga dega, day jumbax, lépp lay def. Non, yow sa waay di bandi, yow sa waay ku ne di wax. Ñu pare wax ba mu rafet. Ma Mollah, gis nga vidéo fo am ñu may jël ci suuf naan ma Mollah sànni ma vidéo yi. Ma la waaye kon yéen yoroo leen vidéo yi? Non, man maa ngi dégg mais yoroo ma ndànk rek. Wallaay di leen yootal, di yootal, di yootal, di yootal ba ñëw tegal ma ab vidéo nag. Def seen affaire, monté lépp. Aliou Sow ñoom ñoo ko woo. Aliou Sow sax moom bokkul ci groupe, moom dañ ko woo, mu woo ma WhatsApp. WhatsApp Aliou Sow di accéléré di woo, moom jëluma ko parce que xam naa ni du ci dara. Parce que moom wax nañ lan la ci, ku ci nekk rôle am, wax nañ ma ko ci ñoom. Kii lii lay liggéey, kii lii lañ ko fay pour mu def lii, kii dañ ko ubbil journal, kii dañ ko nangam, ñooñu ñëpp ku ci nekk wax nañ ma luy liggéeyam. Donc soxlawu ma woon Aliou Sow. Ponkal yi laa soxloon te ponkal yi laa jot. Ba ñu boole ma ab nit mu tegal ma ay vidéo comme film. Gis nga film, xam nga film da ngeen di seetaan, da ngeen di gis ñu futteeku carrément, dugg ci ay lal di laalante. Te pourtant film la de. Wallaahi laalante wuñ, wallaahi tëdduñu sax ci lal. Film, tëdduñu sax ci lal, wallaahi laalante wuñ. Ngeen gis leen ñu futteeku, wallaahi futteeku wuñ, futteeku ni leen seen day juree, góor ak jigéen di tëdd, ngeen koy seetaan film nii. Waxuma film porno de, ngeen koy seetaan nii mel ni noonu la israéliens yi def. Monté ko professionnellement, yóbbu ko, ñu def ci ay millions. Ñoo yor suñuy élection, israéliens yi ñoo yor lépp, ñoo ko yor lépp, ñoo ko yor lépp luy technique, stratégie, lépp luy xam-xam ci ay affaire manipulation, comme film lañ ko def. Monté seen affaire ba mu rafet, teg jël def ci ay millions lañ ci def, alal gu bari lañ ci def. Foog ne ñëw tegal gaynde gi. Ba ñuy ñëwee tegal ma, may gis ñuy wane Adji Sarr muy ñëw, Ousmane Sonko ñëw sol benn blouson, jël mbub mi lonku ñëw, bu mu ñëwee mu dese ko benn t-shirt comme quoi mu ñëw toog, Adji Sarr di maase seen film. Ma ne ah, lii la la nii, waaye lii saf na de. Yaa ngi gis, yaa ngi gis, sa waa ji bandi la de, sa waa ji bandi ah lii la, d'accord. Mais lii moo ci mën a jot? Non, xoolal rek, xoolal, non, yow di nga comprendre. Waaye day loolu ba suñ jonn Yàlla tey, vidéo génnul, dara génnul, tous rien, nada génnul. Ci laa génn rajaxe lépp, tout, tout. Ñu indi seen caméra, indi seen projecteur, indi seen écran géant, ku nekk naan gi tegal, tegal, non du ma teg, non tegal, non, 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 ji am pile, tegal, non du ma teg, du ma ko teg. Booy teg di dee, lépp laa wax, lépp, tout. Moo tax dañoo tiit ba léegi nag, ci lañ ba bàyyee ba faaw faaw dawaat ne kii dëmm la, daf ñoo infiltré. Non, kii vrai lekkat nit la, vrai lekkkatu nit la. Moo tax gis nga bu ñu Sonko nekkaatoon ci lu mel noonu, ñu koy pexeel, damay génnaat. Regretté wu ma tus, tus, tus. Dama ko ci génne, dama yàq lépp, dama ko ci génne. Je suis le seul sénégalais buñ ko dugalee foo xam ne monté seen lépp, teg seen lépp, man maa ko ci génne man. Ak sama photo bu ma def vite fait, buñ ma montel vite, man mënu ma monter photo vite fait, buñ ma montel. Ñoom bu ñuy montel photo Sonko, duñ ko montel ak tubéy de, Moo dof rek koy nalaw. Sonko yuñ koy monteel yëpp, dañ koy monteel ay taatu neen. Ñoo respecté wul Sonko. Di génn ay affaire mu muy defee nii sax, ñoom def nañ ko photo, def ay benn bangala ni muy lang. Avec ñoom noonu la ñuy def Sonko. Ñoom duñu, dañuy toroxal Sonko de, duñ ko setal de, dañoo mus a toroxal Sonko. Bu doon ñoom la tey ji, ñoom ñu jóg pour pexel Sonko, taatu neen lañ koy def ak bangala bi muy lang. Duñ ko solal tubéy de. Man au moins jël naa sax solal ko tubéy, parce que kilifa la, ma solal ko tubéy. Photo bi defuma taatu neen, génnuma bangala, defuma de par respect à lui. Mais il faut ma def benn stratégie pour ti attirer leen ñoom les ennemis de Sonko. Foog ma def stratégie pour attirer leen, pour infiltrer leen, dugg ci ñoom, xam lan la ñu yor exactement, c'est du vrai ou c'est du faux. On au moins sàng naa ko ay cëram. Ñoom duñ sàng Sonko de. Ñoom photo bu Sonko def ñu ngi koy futti carrément, génn ay affaire, monter ay bangala, lu nekk lañ ko def. Man defuma boobu de, jomb naa ko, duma ko def Sonko mukk. Man solo naa ko tubéy ju rafet, su tubéy ju rafet sànni. Ñu ñëw dugg ne kii bokk naa ak ñun. Mollah non, nii la, nii la, nii la, bul farfee, bul farfi, nekkal ci digg bi. Ma sànni, ñu dugg, foog ne ñoom man léegi am nañ ma. Ma dugg, ñu ubbi groupe, dugg, ñu génne lépp, ma jot lépp, xam lépp ni lii yëpp fen la. Bu ma leen dóoree pression lañ wax ñoom Idan Peretz, Gabi Peretz ñoo leen indil. Ba léegi Idan mi ngi Dakar, Gabi Peretz mi ngi Dakar, ñoom ñëpp a ngi Dakar. Ci laa comprendre mafia boobu, Idan Peretz, Gabi Peretz, di ko wax, maa ko njëkk a wax fii. Après Sonko wax ko, gars yi daw ñëw, Mollah woy yaay li nga waxoon, Idan Peretz, Gabi Peretz, way non yëg coow li di jib. Parce que alxuraan tur boobu man lañ ko njëkk a déggee ma wax ko, te maa ngi ko déggee ci ñoom Idan Peretz ak Gabi Peretz. Après ci laa ci wax, Sonko ñëw wax ni ñoom sax lañ jox headquarters bu gendarmerie, ñu jël waa gendarmerie Moussa Fall sànni leen Almadi. Tur boobu de ba ma koy wax fii boobu ci ñoom laa ko déggee, ci laa xam ne ñi vrai mafia lañ, ñu ay israélien lañ fi teg yu professionnel. Loolu lépp nag maa ko xamee ci sama photo boobu ma sànni, rafetal ko ba mu rafet, sànni, dóor, dugg seen biir, infiltrer leen, récupérer lépp, information yëpp, dóor. Ba tey jii procès ba am na ba léegi vidéo musul génn, photo musul génn, te bu lu génnoon day nuroog li ma wax, dara du dindee ko. Donc man je regrette rien ci acte boobu, maa ngi ciy gën a sant Yàlla. Te bu suba doonaat tey ma génnaat ak beneen. Je défendrai sama combattant, je défendrai le projet, je défendrai le leader Ousmane Sonko jusqu'à la fin de ma vie, incha Allah. Xaaruma kenn ci lenn nag, mais munuma sànni benn piège pour récupérer samay ennemis, éliminer leen, ñëw di wax ak yéen naan leen non, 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 non. Dégg moo tax bu gars yi ñëw di dóor pression, désabonnez-vous, ma ne def tekk, désabonnez-vous, ma leen ñii bàyyi leen, dañuy ñëwaat ñii. Man am man xëccoowu ma nit, man damay yàq, xëccoowu ma nit, dafa am lu may yàq. Désabonnez-vous, non bàyyi leen ko, non kii dañ ko jënd, non warkat la. Ma ne boobu man maa ngi ci groupe bi de di waaxu gars ay ca na vidéo yi génn, yor ngeen ko, sànni leen ay na gaaw, na gaaw vidéo yi, non moo ko yoroo ko, non non dama ko gis rek, jox leen ma jox, aca na ñëw. Boobu gars yi nekk ci kaw, non bàyyi leen ko, non nañ ko jënd, non nañ ko kii, non nañ ko nangam. Pour mun a calmer le jeu rek ma sànni benn gi ne non Ousmane maa ngi jéggalu, Ousmane maa ngi jéggalu. Ah Yérim Seck ñëwaat, waaw waaw, li mooy grandeur, voilà, li mooy grandeur, mooy tey jii nga def loo xam ne di nga mun a jéggalu, mais vidéo bi nag dinañ la ko teg, mais nga def lu jéggalu, li mooy grandeur. Ba tey message yaa ngi fi, ma toog rek def tekk, mais il fallait ma calmer Sénégalais, ñoom ñu toog fële. Moo tax moo la doo jéggalu Sénégalais, man la déedéet, du ma leen jéggalu de. Est-ce que yéen a ngi fàttaliku ne musuma jéggalu Sénégalais yi? Bu gars yi ñëw di mer, non Mollah jéggalu Sénégalais, man leen du ma leen jéggalu. Boobu Mollah xam na fu mu taxaw. Ah Sonko rek ngay jéggalu, doo jéggalu patriote. Man du ma leen jéggalu, aw ma lu may jéggalu patriote yi. Sonko rek lañ monté ab photo, moom laa jéggalu nii ci kaw, ci kaw nii rek di liggéey ko ci suuf. Mais Sénégal du ma leen jéggalu, xamu leen sax fu ma taxaw, sama niveau de combat seen xel xalaatu ko, fit gi ma am ci combat bi seen xel xalaatu ko, seen xel xalaat du nekku fa sax. Fu ma combat bi toll seen xel xalaatu ko. Moo tax man leen yéen peuple bi yéen amul lu ma leen di jéggalu, amul lu ma leen di jéggalu. Yéen a ngi fàttali ko loolu, ne laa leen wax de, ne leen di ngeen ñëwaat de, loolu du problème ba di ngeen ñëwaat, mais man fu neen soxlawuma leen. Ñii laay infiltré, bande saleté yii nga xam ne dañoo piéger lépp, teg lépp, monter lépp pour toroxal Ousmane Sonko.
Jël Adji Sarr muy fen di wax naan ay waaw, mu tëddal ma, mu juutal ma, mu kii ma, après mu daanu, mu def ma lii, mu kii yi, ñu naan cey jacuzzi, ay waay jacuzzi, jacuzzi. Ma leen waa yéen, jacuzzi bi nu mu demee? Ndekete film bi yëpp ca jacuzzi ba la quoi. Ñuy jël seen benn jacuzzi boo xam ni taal ay lampe nag, lampe yu am ay couleur, ay rose, ay beige, ay orange, jël jacuzzi bi sànni fa ay fleur, ay fleurs yu rouge yu fleurs yooyu. Ma ni waaw, waaw, lii moom kon lii mooy jacuzzi kii ba. Waaw, voilà, lii mooy jacuzzi bi. Jacuzzi ba ni jacuzzi bi moom rafet na di, jacuzzi bi moom rafet na di, ngand nag. Ñu sànni ci ay fleur nag, ay fleur, affaire bi beige, rose, orange, mel waaye di tàkk ba ne waaye waaye lii rafet na waaye, ay waay jacuzzi moom bii fu mu am ci Sénégal. Mu naan body body, mu body body ma, mu juutal ma. Loolu waxoon naa ko Sénégalais yi. Mais nan laa def ba xam loolu? Dama leen infiltrer, dugg, génne information yi, jaxase leen complètement, ñëw dóor leen ko ne Adji Sarr lii la nar a wax ci procès bi. Procès boobu dafa nar a ànd ak vidéo. Vidéo boobu tey bu ma ko décortiquer woon, toj ko, rajaxe ko, kon heure bii dañ ko ci tegaale. Fu muy waxee ay bëri boo dégg jacuzzi te ñuy génn seen vidéo teg, ngeen di seetaan film, fekk lépp film la, lépp film la, film bu mat sëkk bu ñu dem fay ay millions, fay ko, def ko, monter lépp teg. Wax ji waru teel quoi, wax ji waru teel. En tout cas man maa ngi sant Yàlla et je dirais haut et fort, du ma mus a jàkkaarloo Ousmane Sonko sëgg, mukk, mukk. Te li ma ko liggéeyal moom munuma ko fay. Te li ma ko liggéeyal ci dëgg, liggéeyalu ma ko ci fen, jàppale wu ma ko ci fen. Li ma ko liggéeyal ci dëgg pour leeral ay mbiram ne nit bu dëggu la, pour leeral ay mbiram ne nit bu baax la, pour leeral ay mbiram ne nit bu jub la, pour leeral ay mbiram ne kii patriote la, pour leeral ay mbiram ne kii kenn gënu ko. Loolu Sonko duma ko mus a mën a fay, duma ko mus a mën a fay. Tàngoon na fi, mett na fi, lëndëm na fi, ñëpp daw. Ma génne l'affaire Adji Sarr, teg ko ba mu jeex tàkk. Ñu ne yor nañ lu kenn yorut, ma fexe ba dugg ba infiltré ba yàq lépp. Sonko amul lu ma mën a fay, mu amul tarfatal ay ni. Waaye dama ko sant Yàlla nag, parce que damaa jàppale ku dëggu, damaa jàppale ku jub, damaa jàppale ku set, damaa jàppale ku correct, damaa jàppale ku ñu fenal, ma ko jàppale. Donc dama ci am fierté. Jàppale bi ma ko jàppale, dama ci am fierté bu énorme, parce que bugguma jàppale fenkat. Moo tax awma ci regret. Dama jàppale nit bu baax, dama jàppale nit bu set, dama jàppale nit bu sell, dama jàppale nit bu dëggu, dama jàppale nit bu xol bu rafet, dama jàppale nit bu bëgg Sénégal. Loolu moo tax fierté boobu noonu amul lu may fayee. Loo xam ni mooy lii rek, Sonko ñëw toog ci réew mi, Pastef toog ci réew mi, le patriotisme règne en maître en 2024. Loolu rek mooy sama victoire. Te loolu Yàlla nañ ko am bu ñu bàyyi. Le patriotisme doit régner en maître sur cette terre en 2024. Donc le combat continue, les gars, le combat continue, on lâche pas, le combat continue. Sonko le mérite, Sonko le mérite, on doit le protéger, on doit protéger ce projet. Ce projet, képp ku laal dañ ko war a songu, képp ku laal waruñu ko may dara, di leen teg choc, di leen lijjanti. Pexe moom dootu fi gaaw a amati. Ana ñu doon fen naan dañoo yore ay photo ak i vidéo, ay vidéo ak i photo? Ana ñooñu? Du ñu génn, du ñu génn. Bu ñu leen bëggee fooyee nag, dañuy non, Mollah nee woon na moom moo yore woon nangam. Non, Mollah day prêcher du faux pour avoir du vrai. Il a prêché du faux pour avoir du vrai. Yéen ñi nga xamoon ni yéen a waxoon ni yor ngeen ay faux vidéo, yéen fàttewuñu leen de. Yéen a waxoon bay waat, bay yuuxu, bay wër ci télé yi di ko def maintes fois ne yor ngeen vidéo jacuzzi Ousmane Sonko. Ngeen ci rey Sénégalais ay weer, at rey ngeen ñu ci. Da ngeen ko war a génne. Ana mu génne leen ko. Ana seen combattant yi, ñoom Mati Trois Pommes ak ñoom, ana ñu? Nañ ko génne. Ñooñu lañ war a laaj, ñooñu lañ ko war a laaj. Ñene woon yor nañ vidéo ya, ñooñu lañ ko war a laaj. Ay Momo, Momo xawma lan, ay Mati Trois Pommes, ay Califourchon, ñooñu ngeen war a laaj ana vidéo ya. Ñooñu ñoo ko doon promouvoir ay weer, ñoo ko doon yuux ay at sur tous les toits que yor nañ. Ana ñu? Ñoo ñooy fenkat ya, ñoom Koura Macky, et cetera, et cetera. Momo Leral TV, ñooñu ñëpp fenkat yooyu, ñooñu ñëpp, ñooñu dinañ génne vidéo bi. Di ngeen génne vidéo bi. Vidéo bi ngeen wax ne yor ngeen ko, ñu jàpp Ousmane, di ngeen ko génne. Momo Leral TV naan won naa sama yaay.
Fen rek ngeen di def, duul yu tooy xat. Yéen xamu leen ñu sax ay Anita ak fen yu mun a fen ñoom ñëpp. Al François Hélène Gaye ñii ñëpp jàpp nañ fi Ousmane Sonko naan yor nañ vidéo original ba bugg ñu rey, mosuñu koo génne. Ndax lan? Kon xam ngeen ni dëgg mën fen. Lu fen fen teel a xëy, dëgg bi dañ ci weesu ko balaa ngoon. Seen fen yooyu yëpp écrasé naa ko ci moins. Te ba ma génnee wax leen sama photo boobu, la ma leen wax ak la ma écrasé ba léegi ci la wax vidéo photo jeex, lépp jeex. Man kese maa leen noppiloo, man kese. Ana seen vidéo bi? Ana seen photo ya? Ana mu? Ana Yérim Seck? Je maîtrise l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko. Nag yoruñu dara, dara lu dul benn montage, yoruñu tous. Momo Cissé fen, ñoom ñëpp ay fen, fàttewuñu leen. Madiambal Diagne yëpp fàttewuñu leen de. Ismaïla Madior Fall fàttewuñ la. Momo Cissé fàttewuñ la. Madiambal Diagne fàttewuñ la. Mati Trois Pommes fàttewuñ la. Adji Sarr fàttewuñ la. Ki nga xam ne mooy Californie sax fàttewuñ la. Françoise Hélène Gaye fàttewuñ la. El Hadj Diouf fàtte yii yëpp. Di ngeen fi génne fi vidéo bi, vidéo bi di ngeen ko génne de, di ngeen ko génne de. Loolu leen ko teree génne. Dëkk bu lëmb ngeen bind ay, indi ay ordinateur, indi ay caméra, indi ay écran géant te ñemewu leen ko teg. Yéen réew leen. Da ngeen xam ni Sonko Yàlla ay protecteur la ko envoyé, ñu koy protéger. Ay aadamo ay moo tax ak a ñoo tiit nag. Ba ma génnee loolu, ñoom attention, attention, moo laa day divertir, attention, attention. Ñoom xamoon nañ de, mais ndeysaan ay golo lañ. Naa daf ñuy infiltrer, moo laa day divertir, moo laa daf ñuy infiltrer. Ak ñoo xam ne maay bandi, ak ñoo xam ne maay bandi. Xaw ma APR ku ñime mais du man. Ak ñoo xam ne maay bandi. Bàyyi à 2 jours du procès ma infiltré waat leen, jaxase Gabriel Kane ak Adji Sarr. Ba jour procès ba Adji Sarr ñëw, waaye Gabriel Kane ñëw fa. Man mi maa leen jaxase, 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 jaxase. Pare wu ma woon de. Jaxase, dugg seen biir, jaxase leen. Ñëw, Gabriel Kane, Adji Sarr nee na nga delloo ko 2 millions am, sàcc nga. Ah, man mii la xam nga jigéen dafa gaa gis boppam. Man mii la ko jigéen. Ma ne ko waaw, maa ngi audio yi, sàcc nga 2 millions yi ko tubaab bi joxoon, nga ne ko raxej lekk warax. Mu commencé taawee ko moom tamit. Billahi demeewul noonu moo laa. Ay waay, gis nga man tubaab boobu maa ko booleeg moom. Commencé trrr, may di ko yàbbiloo te xamul ni maa ngi koy yàbbiloo di jël tubaab bi. Man miim la xam, maa ko boole Adji Sarr, mu ne da koy jox 2 millions par chaque mois, joxoon na ko ko bu 400 millions bu ci desee may jël di jël. Ne ko non, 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 góoma loolu. Adji Sarr kay jor naa audio bi, yow dama audio. Non, non, yoruma audio, non, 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 woo ko, woo ko, woo ko. Prêcher du faux pour avoir du vrai rek mu dugal Adji Sarr. Boobu Adji Sarr riir na, amatuma woon numéro am, xamatuma fu mu ne. Boobu à 2 jours du procès, ma ne kii foog ma yàq ko mentalement. Carax mu dugal Adji Sarr. Ko ça na ngeen def? Kii kan la? Kii kan la? Ah, Cheikh, na ngeen def yéen? Mbaa lépp jàmm? Kii kan la? Waaw, yow rek Gabriel Kane commencé. Waaye yow nga Adji Sarr, da nga ne ma dama jël sa 2 millions. Kii waa kii kan la? Kii di laajte kii numéro bi, mu ne ko moo laa la. Eh man bu leen ma dugal seen lii li, gis nga ne bëgguma ko. Lay lay la laa te coupé rek daw wooyi Mati Trois Pommes. Boo moo laa lañ ma sacrifié, wuy sama nday sax à 2 jours procès. Moo laa dañ ma sacrifié ci moo laa moo ay moom mu kii. Ñu commencé woo Gabriel ka trr trr, allo, allo, Gabriel dëmm nga, Gabriel yaay xaj, Gabriel ni ngay def Adji Sarr à 2 jours procès nga dugal Mollah, Mollah di ko jox ay information, dugal Mollah. Hélène Gaye tëb, wuy sama nday, wuy coow la ne kur. Guddi googu yëpp Adji Sarr na loo ba fajar ma teg ko ci barke. Psychologiquement may éliminer Adji Sarr psychologiquement. Boobu Sénégal yëpp a ngi toog ne salaw. Boobu man maa ngi liggéeyal Sonko. Man psychologiquement ma dugg ci tasaare Gabriel Kane ak Adji Sarr. Ba jour procès bi Gabriel Kane tegu fa tànk ba suñu jonn Yàlla tey Gabriel Kane jubóol ak Adji Sarr, lépp laa yàq. Man mi maa ko tas, maa tas diggante ba Gabriel Kane Adji Sarr, maa ko tas. Man mii jàkkaarloog yéen nii, man maa ko tas tasar. Kii jaar gauche, kii jaar droite, jaxase leen ba ñu mel ni xaj ak muus ma seey. Moo tax Gabriel, première fois Adji Sarr dem ci lu day ni audience, ci lu mu doon wax yépp, amul ku mu àndal, amul ku mu àndal, moom kese, kenn gisul Gabriel Kane. Fekk 2 fan laa ko liggéey, 2 fan, ci 2 fan laa ko liggéey, tas mafia ba, tas gang ba, jaxase leen ñuy reyante ba suñ jonn Yàlla tey tuddante tuñ. Psychologiquement jaxase Esprit Adji Sarr bi ñuy woo Gabriel Kane, ñoom di ko menacé, saagante ay nday. À 2 jours du procès, ñoom ñëpp ay ennemis lañ, ku ne di saaga sa morom nday. Ñu génn, attention, mooy bàyyi mën a duul baa jaxate boobu, attention, moo laa ngi dugal, maa laa ngi jaxaseeti, moo laa ngi nangam nangam. Maa ngi gis ñuy publier Mollah, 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 am na lu nar a am boo leen ko gisee Mollah boobu. Yor naa numéro Adji Sarr, sànni ko sama gars yi, vum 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 vum, saaga leen ndeyam acca. Gars yi di ko teg choc ba jour bu procès bi, Adji Sarr daa fay téléphone ba, jël bureau portable rek sànni numéro ba laa sànni. Sénégal yëpp jot ci, saaga di ko saaga di ko saaga. Buñ ne suba la procès, ba jouru procès Adji Sarr fay lépp daw. Ay ba nee naa leen bëgguma teel a wax ci lii. Lii dossier bu spécial la. Bu ñu demee ba am ndam, dinañ toog ma tegal leen lépp, lépp laa leen di tegal, barke alxuraan. Ngeen xam ni man bandi cerveau laa, ngeen xam ni man vrai tëg laa, bandi mbedd. Ngeen xam ni jegewuma sax nu ñuy doonee dof, jegewuma sax nu ñuy doonee nit bu manqué dara. Vrai bandi la, vrai vrai bandi, bandi esprit, bandi cerveau, bandi mind. Jaajëf sama gars yi, peace, love and I'm out.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.